Salaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa kulli man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, gannaaw sant suñu Boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, julli ci yonentam alayhi afdalu salaatu wa xayru taslim, moo ngi leen di nuyu, leen sant, leen ndokkeel ci daje bi, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal. Fas yéene waxtaan wi jëm ci lislaam. Bu ci noppee, laaj yi nu déglu ko. Lislaam dafa am bunt, am biir. Biir ba nag yemewul fenn. Am na tàmbali waaye amewul yeme, ndax suñu Boroom yemewul fenn, digganteem ak jaam bi it yemewul fenn. Buntu Yàlla nag mooy imaan, ñuy wax ngëm. Gëm, taarifam moo di pas-pas la ci xol, nga fas ci sa xol li nga fas te ñu war ko waxtaane.